فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام
Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bokki jullit yi di jaakaarloog nun ak di dégg suñ kàddu fu ñu mën a nekk, bokki taalibe yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne, nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war-war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak war-war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu. War-war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi lamu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu, di ko jéem a bàyyi xel, di jéem a teg si tànk foofa. Jamono bu ne ngay jàng, ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees, wala muy toog di nafar la mu weesu woon, di ko segg, di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set num ko faxase ba mu set. Bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def, mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje. Lu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit, war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne. Moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam, dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko. Loolu buñ ci jëlee ay bind, danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppaloo woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yépp, fas nañu ko yéene waxtaani ci biir weer wi bu nu ko dogalub sunu borom maye. Waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañ jëlee ko ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg, dafay wax ne Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Shaabaan te yeggalenu ci Ramadan. Loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan, ka ñuy wax Albazar ak Tabaraani yu ñoo ko nettali. Ñu jële ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Saïd al Xudri radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangub weer yi mooy weeru koor. Weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa Yàlla. Xadis boobu Bazaar moo ko nettali ba tey. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor.
Waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua. Lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si, ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom, ñu fas ko yéene jëf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor, kon sama xeet danañu mébét at mépp di weeru koor. Bu ñu xamoon li ci Yàlla def ci ay ngëneel ak i barke, danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor. Jële nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na, te booba weeru koor teew, mu wax ni weeru koor dikkal na leen, muy weeru barke boo xam ne Yàlla dina leen ci woomalal, Yàlla dina ci wàcc yërmandeem, Yàlla dana ci sippi ay ñaawteef, Yàlla dina ci wuyu ak ñaan. Ci weer wi ci la Yàlla xoole ni ngeen di jëkkante di def lu baax, muy puukaree woonteeg ay malaayikaam ci yéen, di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkante ci def lu baax. Yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won Yàlla ci seen bopp lu baax, na ngeen won Yàlla ci seen bopp aw yiw, ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande Yàlla ci biir weeru koor. Ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande Yàlla ci biir weer wi. Jële nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar. Nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat, lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far. Kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñ kem kàttan. Ñu jële ci Ibnu Mas'ud Ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor, te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor. Guddi gi jëkk ci weeru koor ci lañuy ubbi bunti asamaan yi, te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor. Ñu jële ci Anas ibn Malik radiallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la, dikk na, dañu ci ubbi bunti aljanna, di ci tëj bunti safara, di ci jéng seytaane yi. Daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci. Daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor, kon kañ les koy jéggal? Xadis boobu at-Tabaraaniyu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat. Ñu jële ci Omar ibn Xataab radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kiy tudd Yàlla ci weeru koor dees na ko jéggal, waaye kuy ñaan Yàlla ci weeru koor it du sooy, maanaam du perte, fokk Yàlla dana wuyu ak ñaanam. Xadis boobu at-Tabaraaniyu moo ko solo. Bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam. Dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor. Ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte, sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabati mu'mina, mooy na goreel ab jaam bu doon ab jullit, wadiyatun musallamatun ila ahli. Waaye day wax na ni bu amut lool nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di, waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo, loolu mooy far Bakkaar boobu yi mooy taxaw taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko. Naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nangam, Yàlla dogal deful loola, mu giñ ci Yàlla ni danaa def nangam, Yàlla dogal mënu ko, defu ko, la mën a far bàkkaaru ngiñ loolee ba tey Yàlla def saa boole woor, te mooy na lele 10 miskin. Bu fekkee amu ko nag, fa siyaamu thalaasati ayyaamin la sunu Borom wax, na woor 3 fan, daal ne dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum. Naka noonu ci zihaar. Zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko araam. Loolu bu ko defee lay tax soxna soosé daganaat ci moom. Ba sunu Borom waxee kafaar yañ ci war a def, dafa wax ne bu ko mënut na woor 2 weer yu tegaloo, mu doola mën a far bàkkaarub loolu ba tax mën a jaxasoo ak soxna si. Kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal joo war a joxe te amoo ko, koor moo ko mën a wutu. Naka noonu kuy aj dañuy.